Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram maa ngi lay nuyu bu baax, ziar, mbaa ngi si jàmm. Kon xam naa tomb tay bi nag li ñu ciy waxtaane mooy 12e thème bi, mu ciy waxtaane rambaaj. Rambaaj nag lu bona bon la, lu mot a bàyyi xel la. Waaye suñ la doon tekki lan mooy rambaaj ci wolof, dañuy wax ne nee nañ mooy koo xam ne day fekk ñaar ñuy waxtaan, mu jël waxtaan woowee toxal ko, yóbbu ko feneen, nettali ko, waaye ba mu koy nettali sax mu jublu ci wàllu yàq. Nee nañ loolee mooy rambaaj. Kon lu bona bon la, lu mot a bàyyi xel la. Dañ ko niroole sax comme tooke boo xam ne bu duggee ci jëmm dafay rey boroom. Moo tax mu ne aman namima ndaal rambaaj la daa man fa ka nga xam ne baaxa sa gëstu na fa naqulu ko moo di sag toxal alxadisa waxtaan wa xam man jële ci ñi nga xam ne wala jële ci nga xam ne xaddasa waxtaanoon na. Waaye nag da koo def bi jihatil ifsaadi, ci anamu yàq, waxiya moom aqbahu moo gën a bon min xibatin ci jëw, kama suyuqu ni ki nga xam ne sëriñ sa charrahu leeraloon nañ ko. Dafa wax ne rambaaj daal mooy koo xam ne day fekk ñaar ñu nekk di waxtaan, waxtaan woowee ñu doon waxtaan mu daal di koy jël nag toxal ko di ko nettali, waaye ba mu koy nettali feneen lim ci jublu woon mooy yàq. Te loolu nee nañ moo gën a bon jëw. Li tax mu gën a bon jëw mooy day sabab noonoo. Moo tax mu ne li kaw neexaay ngirug nekkam tu sabibu di sabab al adaawa noonoo wal buxda ak mbañeel bay na naas ci diggante nit ñi wa shaqaawa ak texee di. Nee na day waral noonoo, rambaaj day waral mbañeel ci diggante nit ñi, rambaaj tamit day waral texee di. Kon lu mot a bàyyi xel la, lu mot a moytu la moom rambaaj. Mu ne lan mooy saafaraam bu fekkee nit ki dafa rambaaj, lan mooy saafara si? Moo tax mu ne wax ya moom daal la dal alsiyaax yi fa sëriñ sa, mooy fa kilifa yu mag yu baax ya, summun kem tooke la, taqtul boobu dana rey tiryaaquha ak luggam ak moccam ak dindem bam set wecc. Al iraadu moo di tong, mooy dëddu xandaa walif ko, fanqilu na ngeen xellu. Mu ne daal rambaaj daa mel ni tooke comme mattu mattu jaan wala lu ko gën a raw bu duggee ci yaram ni muy mel. Nee na rambaaj noonu la mel. Saafara si nag moom mooy foo fekk ab rambaaj rek nga bañ a toog ak moom, bañ a nekk di wax ak moom, ndax rambaaj googu bañ laa dal. Mu ñëw ci leneen lu ñuy tudde aaw, te aaw mooy naf naw jëf, mooy jëf dara pare di ko naw. Moo tax mu ne wal uj bu aaw, wal xiibatu ak jëw, wal buxdu mbañeel, al xasad kiñaan aydan ba tey, wasumaatun ak ndégital, naxaa tere na xanaa walif ko asama jëm ci Yàlla mi ñu jublu ci ay aaju. Uj bu mooy nit koo xam ne day def dara pare, comme daal moom daa doon koo xam ne saa yuñ noddee rek mu fonk waxtu wi dem julli, waaye nag su paree di ko naw lool naan man de ni ma fonk waxtu, man de kenn mënta fexe ba ma tardé waxtu julli. Loolu mën nañ ko tudde naw jëf. Wala nit ñi di nelaw ngay julli ba pare di ko naw, loolu la ñuy tudde naw jëf, mooy aaw. Moo tax mu ne xaqiqatul oj bi dëgg-dëgg aaw bi dammil ayni ci damu ayn nga, yooyu moom naan ko max naa bëriwut, mooy maska lonk bii rek lu wax. Wa bi sukkuunil jiim ak ci sukkuun jiim duuna may nu ci lu amul benn sik sàkk wala ci amul benn naar. Maylul moo di jeng ilaa nafsin jëm sa bopp maa ta'zimin ànd ak màgg-màggulu laxaa di ko ñeel li ni siyaanika ngir sak fàtte zal anaam borom mbindeef yi. Dawaa uhu ak saafaram ilmu ko moo di sax xam annal amala naka jëfe li malik anaami ñeel na borom mbindeef yi jàlla màgg na wa ala te kawe na. Mu ne daal naw jëf googee mooy li ma misaal léegi, mooy koo xam ne dafay jeng jëm ci boppam di yëkkatiku, di jéem a yëkkatiku ci ay jaamu Yàlla yu muy def, di naw lépp loo xam ne daf koy def. Mu ne nag dawaa uhu ak saafaram ilmu ko moo di sax xam annal amala naka jëfe li malik anaami ñeel na del borom mbindeef yi jàll màgg na wa ala te kawe na. Wa annahu te naka lay mbir tey mbir daal mazilta dañoo za taqsirin di boroomu gàttañlu fii ci moom walam taji te di ko bi ka naqiirin ci lu tol ni naqiir fii jan bi maa ci wàllug la nga xam ne alayka war na la min xaqi jalil ci àqi borom màgg gi mu jublu ci Yàlla, walam taji te di ko bi zarratin ci tol ni zarra wala fatilin te du caageenu lu toll ni fatil. Mu ne màgg gi ngay yëkkatiku, gi ngay yëkkatiku say jaamu Yàlla wala naw gi nga koy naw, li ko waral rek moom mooy waroon ngaa xam ne yow mën naa am sax li nga war, li la war ci sa digganteeg sa borom lu toll ni atome. Xam naa misaal moom ngay gën a miin, lu toll ni atome wala sax lu gën a tuuti atome bu fekkee am na.
Mën naa am sax li la war sa digganteeg sa borom defoo lu tol noonu. Kon li nga jot a def lan nga ci jaranaw? Mu ne nag wa an na man ka nga xamante naka ka nga xam ne i'tamada sukkandiku na ala si wàllaa ci lu dul Yàlla, ci lu dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala, wala ci kudul Yàlla borom bi subhanahu wa taala, taxallaa mu rekkiku xanaa walif ko watawaate mu alku yow ma nakat ca bisub tiis ba mu jubli ca ëllëg yowmal xiyaam. Wa annahu naka lay mbir tey mbir yumkin dana jàppandi an laa yuqbala ba deful nangu mooy jëf yooyu nga doon jëf li kasratil illali ngir bëri ay ragg-ragg, ragg mooy ngir bëri ay njuumte rek fii ci moom fàqi la na ngeen xellu. Mu ne ki nga xam ne daal dafay sukkandiku ci jëfam wala mu sukkandiku ci leneen lu dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala, na xam ne moom daal mën na alku te it mën rekku te jëfam yooyu kat mënees na koo bañ a nangu sax, ndax mën naa am ay njuumte yu ci bari yu ci ne. Kon nag comme jëf ji xamoo ndax dinañ ko nangoom déet, jërta naw, jërta xeebe keneen ku jëful lu tol noonu. Xanaa kay yow nga def lii nga war a def rek, la ci des nga bàyyi ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa rubbama ibadatin, baraana ak jaamu Yàlla daa mën tamit wa rubbama ibadatun, waaye loolu moom yitteelu la yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a xam max naa mi rek. Wa rubbama ibadatin, baraana ak jaamu Yàlla kasiratin gu aji bari, xad afzadataha yàq na ko laazatun gendiku xaqiiran gu aji xeebu. Mu ne bari na jaamu Yàlla gu nit ki di def, jaamu Yàlla goo xam ne da ciy sonn lool, moom rek a ko def. Moo xam misaal mi ma joxe woon ko rek, mu dem ci àll tabax fa daara boo xam ne xëy na jafe woon na ngir mu def ko, wala moo xam dafa defar loo xam ne daal jafe woon na lool, waaye léeg-léeg mu toog ne si lii de bu du toon ak man moom du am. Gendiku googu mu koy gendiku di jàpp ne moom moo tax loola am, yëg gim ci yëg boppam googu, nee nañ lool mën naa tax sax jëf jooja yàqu. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax mu ne laayam baqi du yell, mu teg ci laayam baqi du yell ala abda di ci jaam bi daxwa adama qurabihi, woote màggug ay jaamoom li rabbihi ñeel borom dil niama kay dil niama kay borom xéewal ya. Mu ne amul benn jaam boo xam ne war na wootewu ci ay màggug ay jaamu yàllaam, wala mu jàpp ne li muy def lu rëy la, wala mu jàpp ne li muy def lu am solo la ba mu koy naw. Déedéet, moom daal na ko def rek lu muy def te Yàlla borom bi subhaanahu wa taala tax. La ca des nag mu bàyyi koog Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, lu ca Yàlla dogal rek mu xam noonu la, waaye mu bañ kaa ñekk di jéem a naw ak yu demee. Xam naa kon foofu la loolu yem. Dina ñëw ci lan mooy jëw moo ci topp yooyu mu waxoon ba mu jeex tàkk.